Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen nag ci beneen décortique bu série bi di Choix. Tey nag mu yemook li nga xam ni moo di épisode 3 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu mën see wax rek ni nit jëf lu baax rek moo ko noppal, ndax lu bon wala ñaawteef bu mu mënti doon, mu gaaw wala mu yéex, boo ko jëfee rek di nga ko rëccu. Ba tey rek lii di xaalis, ñu bari ci askan wi jàpp nañu ni nag bu ñu ko amul rek dunduñu wala nag seen dund neexul. Waaye nag bés boo demee ba yor ko rek si ngay soog a xam ni xaalis du dara. Ba tax rek bu dee si ay ñaawteef wala ay tappale nga ko amee woon, su boobaa itam di nga xam ni jaru ko woon. Te loolee moo dal ki nga xam ni moo di Madiaga, ndax moom rek xaalis la jël daal di koy jëndee ay doomam. Te damay dégg rek ñu naan doom alalu Yàlla la. Kon nag nit te it nit bu génnee àdduna sax ba bàyyi fi doom, saa bu ko nit ñi gisee rek dañu naan ndeysaan doomu diw baa nga ne. Te loolee day tax rek ba kenn du la gaaw a fàtte. Waaye nag alal boo génnee àdduna bàyyi ko fi, dootoo ko dootu la jëriñ dara. Te it nag boo amul doom boo xam ni moo lay dondu, ay jàmbur rek ñooy daal di jóge fële teg ci loxo. Te su boobaa nag yow mi nga xam ni yaa nga ca àllaaxira doo ca mënati dara. Mu mel ni nag jamono ji nit ñi xaalis moo leen gënal lu ñu mënti am, lu si mel ni sax seen dignité, seen kàddu, ba si sax li nga xam ni moo di seen diine. Waaye nag yenn saa yi itam li nga xam ni moo di pression sociale jàpp nit ba tax rek mu dugg si lu mu bëggul woon dugg ngir am xaalis. Ndax rek ñu wax côté dee fii ci Sénégal, xaalis boo ko amul rek kenn du la considéré, duñu la sax boole ci dara, te it nag kenn du la nawloo. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, nit moom day ànd ak ngoram ci bépp situation boo mënti dund. Ndax rek tey jii ku gis ki nga xam ni moo di Madiaga xam ni naam am na alal, waaye nag xolam neexul. Kon nag gaa yi bu ñu fàtte ni l'argent ne fait pas le bonheur. Ñu jàll ci Madiaga ba tey ak ki nga xam ni moo di jabaram di Sofia. Ñoom nag seen waxtaan day dëggal rek mbirum pression sociale bi nga xam ni moom la ñu doon wax sànq. Ndax rek bu ñuy sëy fekk na ni Madiaga moom yorul woon xaalis, yorul woon dërëm, te it nag bëggoon na teg jabaram ci condition yu baax ba nga xam ni rek du ñee benn moroomam. Ndax rek gisoon na ni ay moroomu jéegam ñoo ngi ci kër yu rafet, yor seeni ay oto te it di takk or. Te moom it Madiaga loolee la buggaloon na jabaram. Muy dëggal rek pression sociale bi ñu doon wax sànq. Ba tax nag ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ci jël xaalis bàyyi doom. Waaye nag Sofia li mu bëgg rek mooy Roqiya di wujjam xam dëgg bi nga xam ni moo nekk ci biir, ba nga xam ni su boobaa réeroo dootul am ci seen diggante. Ñu jàll ci beneen séquence. Fii nag li ñu fi wane rek mooy li nga xam ni moo am dëgg-dëgg ci sëy yi léegi, rawatina nag ci sëyu xale yi. Ndax jamono ji nag kenn talatul kenn, kenn itam waxtaanatul ak kenn. Ku nekk nag sa téléphone moom nga jël def ko sa wéttal. Dem nañu ba jamono ji doom yi waxtaanatuñu ak seen waajur yi, rakk yi itam waxtaanatuñu ak seen mag yi. Waaye li ci gën a doy waar nag mooy jabar yi talatuñu seen jëkkër yi, waxatuma laa nag di waxtaan ak ñoom. Te loolee nag groupe WhatsApp yi nga xam ni bokk nañu si rek moo ko waral, ndax da ngay gis ku toog ak famille wam, waaye nag wax ak ñi nekk ci téléphone am rek moo koy gënal di waxtaan ak ñoom. Te loolee nag lu ñaaw la, loo xam ni rek lu ñu war a bàyyi la ci société bi. Leneen li mooy jigéen yu bari nag xam nañu bu baax a baax li nga xam ni moom la ñu war a def ci seen biir néegu sëy. Te it nag loolee sax la ñuy digal seen moroom ñi nga xam ni ñoom ñoo dugg ci sëy. Waaye nag problème bi mooy duñu ko jëfee, ndax gis nañu jabaru Saint-Louis di joxe ay conseil ci ni nga xam ni noonee la ñu war a sëyee, naan dama bëgg nag jigéen buy toppatoo jëkkëram, waaye moom jëfewu ko, ndax bi jëkkëram wàccee liggéey topp na WhatsApp bi rek ba lijjantiwul sax fu mu ko gàttandoo, waxatuma laa nag di ko jox mu naan wala mu lekk. Ba noonu nag la Saint-Louis toogee xam ne kii nii narumaa jox ma lekk, mu daal di koy laaj ani sama añ. Si noonu nag bi mu àndee lekk bi ni mu ko taajalee ba noppi daal di wëlbateeku rek yor téléphone am di continuer waxtaan WhatsApp am. Loolee nag di lu ñaaw ba tax rek Saint-Louis daal di mujjee sax suur, daal di gedd lekk bi, ndax jigéen loo def lu dul toppatoo sa jëkkër rek defoo li war. Dab bi nag moom gannaaw bi Sofia ñëwee këram bëgg a tas sëyam.
Ñëw na si nag Madiaga di ko fa kalaame, waaye li mu fa jëlee neexul dara, ndax famille boobu ñoom alal rek moo leen jiital. Ba tax na Sofia di yaayu jabaram ni ko yoroo àndoo ak ku yor, kon nag boo rek boo jëloon sama doom daal di koy fase sax mu gënal ma. Mu mel ni nag kon foofee ab xeebeel rek dafa am, te moo ne de Dabi donte yorul comme li nga xam ni moom la Madiaga yor. Waaye nag laata bi goro bi di dugg ci këram bay yàq xelu jabar ji, seen sëy daa neexoon te ñoo ngi woon ci seen jàmm bu baax a baax. Florent nag moom mel na ni nag jëlul tànku yaayam, ndax moom donte nag xale la, waaye nag ku bëgg sëy la te it bëgg na jëkkëram, te moo ngi def rek lu mu mën ngir juboo ak moom ci kàddu yi nga xam ni nag moom la yëkkati woon ci kawam. Waaye nag Dabi ku am fulla la, ba tax na nag comportement bi Florent amoon métti na ko, ndax rek neexul nga jub di jubal ba noppi nag ñu lay jiiñ naan da ngay caaxaan wala da ngay nekk di mbaraan ci dëkk bi, rawatina nag ay doxaan itam. Waaye nag comme li ñuy wax rek, mbëggeel mooy capitaine boroomam, ba tax na nag loo mer-mer ba waxtaan ak ki nga xam ni moom ngay bëgg rek di ngeen juboo. Te wolof Njaay sax dani réeroo amul, ñàkk waxtaan rek a am, rawatina nag ñaari way dencante, ñoom ñaar seen diggante moom complicité rek moo fa war a am. Ñu jàll ci Nabouza ak jëkkëram bii di Rayane. Mu mel ni nag nit dina yóotu dara parfois fekk nag gënul si moom, ndax Nabouza li xale yu jigéen yu bari bëgg te amuñu ko, muy jëkkër, moom yàlla may na ko ko, waaye nag ki mu am du waaja, ndax keroog taxaw na ak moom ni ko day doxaan, te loolee xam nañu li nga xamee ni la jigéen fiiree, muy lu metti ci xol, waaye nag Nabouza daal di koy muñ. Tey nag mu ñibbisi si kër gi ak anam boo xam ni anam bu ñaaw la, ndax rek daa màndi, muy sëy boo xam ni nag kon du mën a neex, ndax rek doo jóg ci coow, waaye itam li ko waral mooy mbëggeel lalul sëy boobu, te it nag dëgg lalu ko, ndax Nabouza xaalis moo ko dugaloon ci sëy boobu, te it jëkkër ji xam na ko ba tax joxu ko benn cër. Te rek dañuy fàttali rek sëy li ko takk tasu ko, ba tax na Nabouza ak lu ko mënti metti ci biir néegu sëyam itam dina toog rek daal di koy muñ, ndax xaalis jaral na ko ko, te it am na jëkkër jaral na ko ko, ndax saa buy wax ak ki nga xam ni moo di Delia, di rakku jëkkëram, te nga xam ni nag moom moo am faru rab bi, da koy wax naan boo moywul rek di nga dund ba dee te doo am jëkkër, te man am naa sama jëkkër, te moo ne de am na sëy yoo xam ni toog ñàkk sëy sax moo ko gën. Mu mel ni rek sëyam boobu moom Nabouza. Delia nag bu ko rab bi bàyyee day nekk nit njaay, te it nag day nekk doom joo xam ne doom ju baax lay doon, ndax rek ñëw na ci yaayam di ko baalu àq, naan ko sax lan laa wax wala lan laa la def. Mu mel ni nag xamul ni daa am lu koy waxloo wala di ko defloo. Muy dund nag lu metti, te moo ne de ndeysaan tegu ko boppam, waaye nag lépp papaam la, ndax moo jël rek doomam dugal ko ci ay rab ngir rek daraja ak alalu àdduna. Muy injustice boo xam ne nag def nañu ko ko, te kenn du ko ci mën a wallu, wala nag dina metti lool, ndax mbirum rab moom da di loo xam ni rek lu doy waar la. Ñu jeexal ak ki nga xam ni moo di Viviane ak jabar ak jëkkëram ji di Saint-Louis. Mu mel ni nag xelu xale rek daa jàpp ki nga xam ni moo di Viviane, wala nag sëy da koo taxul a jóg, ndax rek tëdd na di nelaw ba jëkkëram daal di yeewu bay ndékkil boppam. Muy soog a yeewu nag ñëw di ko nuyu, nuyu boo xam ne nuyu bu gàtt la. Mu mel ni moom comportement wam jëlul Saint-Louis rek teg def ko ni jëkkër, da koo def ni daal koo xam ni bu guddi jotee ngeen dem ca lal ba def li ngeen di def, su ngeen ca noppee ku nekk dem sa yoon. Ba tax rek Saint-Louis daal di koy taaj, yeddaat ko, waxaat ko boppam, waxaat ko li nga xam ni mooy sëy, xamal ko ni ko nag sëy lal moom tuuti la ca rek, ndax yeneen yi nga xam ni moo di toppatoo sa jëkkër moo ko ëpp solo. Foofu nag mu mel ni rek dañu fay jàngalee ni kilifa buy takk soxna war naa ut koo xam ni nag ku responsable la, waaye nag di takk sa moroomu doom moom saa boo ko defee rek di nga ci gis lu la neexul. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ci beneen épisode bu seen série Choix. Waaye laata boobu nag maa ngi leen di wax rek ngeen wéy di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneen i vidéo. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.